Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar li mu leen defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxoo di defee fajaru dimaas, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna di ay jotaay yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan waxtaaneek saxaaba ya, saxaaba yi di ko dégg, mu den seen programme mu dund, waaye doon seen programme mu yóbbalub ëllëg. Yóbbalub ëllëg, ndax doomu aadama lum yàgg-yàgg ci kaw suuf, bés a ngi ñëw mu dugg ci biir suuf. Doomu aadama lum yàgg-yàgg ci kaw suuf, bés a ngi ñëw mu dugg ci biir suuf. Waaye biir suuf nag, léeg-léeg mu yàgg fa yàggaay wu ëpp wim yàgg ci kaw suuf. Am na doomu aadama yoo xam ne suñu dawalee suñu xel ak suñu xalaat, xam nañ ne li ñu am ci biir suuf moo gën a gudd li ñu am ci kaw suuf. Te kaw suuf dañu fi daan góor-góorlu ndax am looy dépensoo, dañu fi daan góor-góorlu ndax am kër goo dëkk, boo amut am foo luye, fexe ba am looy faye luyaas. Kaw suuf fi lañ doon nekk, fexe ba am ay yére, ami dàll, léeg-léeg am ci ñu soxla mbaxana. Kaw suuf fi la ñuy nekk, takk ay soxna, ñuy jàppalante soxna yeeg jëkkër yi ci lu defar kër gi, am ca njaboot, njaboot nga màgg, jàppale seeni baay, jàppale seeni yaay, lépp ci kaw suuf. Waaye bisa ngi ñëw nag, kooku àndoon nag nit ñi ci kaw suuf daal di dugg biir suuf. Léegi dugg biir suuf, soxla fa yim doon am ci kaw suuf: kër gu baax, bokk yu baax, yóbbal bu baax. Ki Yàlla yónni woon te xamal ko lu bari, di nu yóbbal nag nu it, nun ñi fi desandi, lu nu mën a def ba sunu jógee ci kaw suuf ba dugg ci biir suuf, xarit yi ak soppe yi léeg-léeg ñu fàtte ñu. Di sànn na ko sunu sëriñ ba, sunu soppe ba, sunu wóllëre wa Pape Malick Sy, sëriñ Pape Malick Sy daan waxe, daana wax ne ragaluma dee. Ñu ne ko ah? Mu ne déedéet, ragaluma dee. Ñu ne ko loo ragal? Mu ne dee ñu fàtte ma laa ragal. Mbokk yi, Min Kunuusi Sunna di seen waxtaan yii di par dimanche ci waxtu wi, loolu lañ bëgg ñu jànge ko ci, loolu lañ bëgg ñu yëge ko ci. Ñun ñépp nu góorgóorlu wutub yóbbal, wutub yóbbal boo xam ne buñ duggee biir suuf mu dàq kaw suuf. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ñuy ñaanal ko faatu, ne ko ne leen fa mu jëm yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Loolu jar na seet bu baax a baax, ñaan googu, fa mu jëm yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Amiin, yàlla na ñaan gi nangu. Waaye programme ko, jëfe ko it mën naa tax foofa dàq fii. Nga dugg biir suuf mu dàq kaw suuf. Ndax kaw suuf léeg-léeg ni ñuy séddalee du baax.
Waaye biir suuf séddale wa dafa maandu. Sunu tomb tey, mbokk yi, ci Min Kunuusi Sunna mooy ziyaare ay xarit ak seeti ko feebar ak tuyaaba ja ca nekk. Sol saw dàll dem sa kërub xarit, sol saw dàll dem seeti ko feebar ak tuyaaba ji nga xam ne moo ci nekk, mooy sunu bindub tey ci Min Kunuusi Sunna. Boo solee saw dàll seeti say xarit, dafa am tuyaaba joo cay amee joo xam ne bu duggee biir suuf da nga fay fekk tuyaaba ja la nga ca daan def mu des sa ginnaaw, tuyaaba ja la ca fekk. Tuyaaba neex naa jàngale ci kaw àdduna, mooy droit d'auteur. Tuyaaba droit d'auteur. Droit d'auteur mooy nit ku fent dara. Bi mu fentee dara, loola mu fent nit ña di ca jariñu, ñu wutal ko droit d'auteur. Li ci gën a jege ci misaal mooy waa ju fent aw way, way wa ñëw Sud FM seen rajo, ñuy animé teg ko. Way woowu ñuy teg dafay am lu muy jural ka def way wa. Waaw, dafa am lu muy jural ka def way wa. Nga xam ne bu ko rajo yëpp di teg te njàgg koo teg, bu dajalee daal di am dara. Loolu tam moo tax alayhi salaatu salaam di nu sant nuy seeti suñuy xarit. Waaw, jóge jëppal dem seeti imaam Yusuf Ka. Waaw, jóge jëppal dem seeti Sas Abubakarin Fay ca Sebi Xutaan, Sebi Ponti. Wala nga jàll sax ba Thiès seeti Alxaaji Dramé wala Oustaz Sidi Xaali. Iyaadatul marid nag mooy seeti ku feebar, sol saw dàll dem CTO Idrissa Pouy, wala nga sol saw dàll dem Dantec mbaa Fann mbaa Principal seeti feebar. Ndax seeti ku feebar léeg-léeg nit ñi ñu ngi koy yemale ci ku ñu xam, baax na de, waaye ña feebar ñépp a bëgg ku leen seeti. Li ciy firnde ji, léeg-léeg ñun Yàlla nattoonu nu dem ci hôpital, waaye bu ñu amul sens far fa yendu. Ndax malade boo génne am ku ne la kaay sama malade ngi. Bu dee ca fa jigéen ñi di wasine, wasin woo génn am ku ne la kaay, kaay ñaanal bébé. Ndeysaan, nga xam ne nit ñi ñu bëgg lu baax lañu. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon te mu bëggal ñu tuyaabay ëllëg, mu ne: innal muslima isaa aada axaahul muslim lam yazal fi xurafatil janna xatta yarjia. Xiila ya rasulallah, wa ma xurafatul janna? Qaala janaaha, aw kama qaala. Alayhi salaatu salaam nee na bu ab jullit soleew dàllam di seeti malaat, ab jullit ni moom, nee na ma ngay dox moom ca banlieue aljanna ja, foofu la nekki dox ba baa muy dellu si. Dox boobu muy dox, mu ngi dox ca wàlli aljanna ya wala verandaay wa. Waaw, wala verandaay wa, soreetul aljanna, ndax mi ngi seeti mbokkam jullitam mu feebar. Allahu akbar. Loolu jar na kon di seeti ku feebar foo toll. Bu ci yonent bi duggewutoon lim ci digge sax, xanaa joxe ndigal lu ñu seeti. Ñun ñëpp ñu jox ko cëru, da koo digle ñu dem di ko seeti.
La ma imaam Ablaye Ndaw waxoon ca Ndànd, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, mu ne ma bu yonent bi ne tasaxaroo, xëdd leen, ma ne ko xaa, mu ne bu fa yemoon képp nu ñu jëfe ndigalam, ndax yonent bi ne tasaxaru, xëdd leen. Imaam Ablaye Ndaw nee na keroog la tàmbali xëdd. Mu ne bu ci yemoon képp, waaye fii itam bu yonent bi ne jullit bu seeti moroomam jullitam rek solal saw dàll. Mu waxoon ne ci beneen hadiis bu am solo: maa min muslimin yacuudu musliman xadwa illa salla alayhi 70,000 malik xatta yumsiya, wa in aadahu ashiya illa salla alayhi 70,000 malik xatta yusbiha, wa kaana lahu xarifan fil janna. Allahu akbar. Mu ngoog, nee na bu ab jullit solew dàllam di seeti moroomam jullitam mu tawat. Waaw, bu ab jullit solew dàllam seeti moroomam jullit mu tawat, nee na bu xëyee dem ca, malaaka yaa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal. Nee na 70,000 malaaka, 7000 malaaka, 70,000 malaaka laa bëgg wax sax, 70,000 malaaka ñoo koy ñaanal ba ngoon. Maanaam kii dafa xëy 8 heures dem hôpital Le Dantec, seeti fa mbokkam mu tawat. Ba mu toogee ak moom ca lal ba 8h30, malaaka yi tàmbali di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba jant bi so. Te nag ñaanu malaaka leneen la. Waaw, ñaanu malaaka leneen la. Malaaka yi di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba ngoon jot. Nee na bu fekkee daa gontu seeti ko, bu fekkee daa gontu seeti ko, waaw, 70,000 malaaka ñoo koy ñaanal ba baa muy xëy, ba baa muy xëy. Waaw, nee na te dana am ca biir aljanna ja yaatuwaayu doxum at, doxum nawet. Nawet bët sebbi ba baa nawet bi jeex, ku ko doon dox di dem, dox bu yaatoo ni loola lay am ca biir aljanna ja. Mbokk yi, maa ngi ci Min Kunuusi Sunna, maa ngi ci tuyaabay seeti ku feebar, waaye maa ngi ci tuyaabay seeti ab xarit. Waaw waaw. Alayhi salaatu salaam teg ca ne xaqul muslimi alal muslimi xams, wala xaqul muslimi alal muslimi xams. Nee na àqu jullit ci mbokkum jullitam juróom la. Ah waaw, juróom la. Bankal sa baram. Fay nuyoo ci àq jullit la bokk. Seeti ko feebar ci àq jullit la bokk. Gunge néew ci àq jullit la bokk. Wuy jib woote ci àq jullit la bokk. Ndokkeel ku te sóoli ci àq jullit la bokk. Te juróom yi loo ci def rek am tuyaaba. Te tuyaaba, mbokk yi, mooy monnaie bay daw yawmal xiyaam. Àdduna boo ñëwee Sénégal, CFA moo fi dox ak réew yi nga xam ne dañoo wékku ci CFA. Déggoon naa jamono yële ñu dañ ko fiy jëlee, damaa xamul nag dafa fomm wala moo nanguwut a dem. Ba demee boori Europe, euro nga fay fekk. Ba demee Gambie fekk fa dalasi. Ba demee Mauritanie fekk fa ouguiya. Waaye ku dem yawmal xiyaam doo fa fekk monnaie yooyu, yaa ngi fay fekk monnaie bu tudd tuyaaba. Arab di ko wax sawaab. Monnaie boobu nag la nit ñi di def change, di wecceeku.
Ndax ba demee Màkka loolu ngay jàng, da nga yóbbu riyaal, dugg ci benn sarraafa, jox ko say, da nga yóbbu kon CFA, jox ko ñey wecc xaalis, ñu xayma ko ci riyaal, jox la ko, jël CFA ba. Ku indi euro nu lañ koy defal, ku indi oggee nu lañ koy defal, ku indi dalasi nu lañ koy defal. Ak fu xaalis mën a jóge rek, boo ñëwee mën lañ ko wecc, daal la koy jox riyaal. Àllaaxira nun la. Moo tax boo seetee ku feebar, 70,000 malaaka ji la ñaanal, boo demee da nga fay fekk tuyaaba ju tol noonu. Àq yi itam noonu la. Boo fayee bu nuyoo am tuyaaba, boo seetee ko feebar am tuyaaba, boo gungee néew am tuyaaba, boo wujjee invitation am tuyaaba, boo ndokkeelee kuti sóoli am tuyaaba. Te benn tuyaaba, wax naa la ne bu gileem xëyoon di ko wër, benn tuyaaba bu gileem xëyoon am ndaw kundaa di ndékki, gileem nga dem di wëri, di wëri ba muy añ mu ñëw, li gileem gi wër lépp mooy benn tuyaaba. Danaa koy misaal ci ne kon benn tuyaaba mi ngi toll ni jëppal 1, 2, 3, 4, wala benn tuyaaba mi ngi toll ni Liberté 1, 2, 3, 4, 5, 6 ba excitation. Loolu lépp benn tuyaaba la. Mbokk yi, kon bu nu xëyee ni bàyyi xel ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam mi, te ñaan borom bi ñu yéex a tëddi, waaye bala ñoo tëdd yàlla nañ am lu neexal sunu tëdd, lu nar a naqaril tër ba yàlla na nu Yàlla tàqaleeg loola, lu nar a neexal tër ba yàlla nu Yàlla tàqaleeg loola. Amin. Mbokk yi, beneen ci min kunoosi sunna te nekk ci tuyaabay seeti ku feebar wala tuyaabay seeti sa xarit. Sallallahu alayhi wa sallam ma doon jàngale njàng mi, nee na Yàlla tabaaraka wa taala yowmal xiyaam day wax jenn waay, yowmal xiyaam day wax jenn waay, yab na Aadam, yab na Aadam, kenn la ko wax jenn waay, yab na Aadam, mu ne ko naam, mu ne ko maritu falam tuidni, dama feebaroon seet si wóoma. Yàlla wax ko nit, dama feebaroon seet si wóoma. Ah, yaa rabbi, kayfa auduka wa anta rabbul alamin? Yow naka lay lay seete? Yow doo feebar di, te dina ko ci benn place ñu dem fekk la fa, benn hôpital ci hôpitaux yi nekko ci benn lal. Maanaam jaaxle ci waa ji daa jaaxle ci Yàlla mi ne ko damaa feebar seet si woo ma. Te it loolu ñi koy dégg ñëpp dañ naan ah waaw, bu addis bi léeragut boo ko déggee ni waa ji waaroo nun ngay waaroo, noga it nun lay waaroo. Yàlla mu ne nit damaa feebar seet si woo ma. Waa ji ne ko waaw, naka laa lay seet see te yaay rabbul alamina? Waaw, borom bi tabaaraka taala ne ko yëgoon nga ne diw daa feebaroon, ndax mësoo yëg ne am na ko feebar seen koñ? Ah kay. Mu ne ko soo ko seeti woon fekk ma fa, soo ko seeti woon fekk ma fa, la wajatani inda. Waaw waaw. Mbokk yi, hadis bu am solo la. Ndekete ku seeti ku feebar fekk fa sa borom, ndax loolu la ko wax. Ndax waa ji def na ko man nan laa lay seete te yooyu rabbul alamina? Mu ne ko ndax yëgoo woon ni diw feebar na, soo ko seeti woon fekk ma fa. Loolu day xam naa buñ ko munta firi it wax ju rëy la de.
Waaye lim ñuy jàngal mooy képp ku déggati ci ñun ku feebar, demal nga seeti ku feebar kookee. Ginnaaw Yàlla nee na boo ko seeti woon fekk ko fa, te mu wax mbokk mii ne ko lu tax ma feebar seet si woo ma, diggante Yàlla ko jaamam la. Kon nag ndeke ku yebu foo déggee ko feebar sol saw dàll dem seeti ko, ndax nga fekk fa borom bi tabaaraka wa taala. Hadis bu gudd la nag, ndax yeneen ma nga ca yoo xam ne mooy yabna Aadam, xiif naa joxoma ma lekk. Mu ne ah yaa rabbi, yow nees lay joxe nga lekk? Mu ne diw dëkkoon naa ak yow xiif, boo ko joxoon mu lekk man nga ko jox, doonte du ma lekk. Yabna Aadam, mu ne ha, mu ne maroon naa te joxoma naan. Mu ne ah yaa rabbi, yow nooy mare? Mu ne ko sa dëkkandoo sànga maroon na, boo ko joxoon ndox man nga ko jox, donte du ma naan. Mbokk yi, ndaw soññe bu rëy, waaye ndaw formation bu rëy. Ndekete li ngay def ci lu baax yaa ngi koy teg ci loxol borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax ci sunum réew ku daan saraxe da nga naan am Yàlla jox la. Waaw, am Yàlla jox la. Maanaam li nga daan joxe da nga naan nit ki Yàllaa la ko jox. Waaw, Yàllaa la ko jox. Laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Waaw, waaw, Yàllaa la ko jox. Mbokk yi, bi ci mujj, sallallahu alayhi wa sallam indi ko te ñu dajale ko ndax bindub tey bi min kunuusi sunna ci seeti ko feebar mbaa seeti say xarit. Daf ne maa min imri'in muslim yaudu musliman, waaw, illa tabaathu wala illa tabaa allahu 70,000 malakin yusalluuna alayhi fi ay saaati nahaar kaana xata yumsiya wa ayu saaati layli kaana xata yusbiya aw kama xaala. Loolu niroo naag hadis bi njëkk a jàng, mooy amul benn jullit buy seeti moroomam jullitam mu feebar lu dul Yàlla tofal ko 70,000 malaaka ñu di ko ñaanal bëccëg bi yépp, moom la ñu yendoo ñaanal. Bu dee guddi, guddi gi yépp moom la ñu fanaanoo ñaanal. Mbokk yi, yii sallallahu alayhi wa sallam di jàngale mooy yi nga xam ne buñ ca nekkee di ci xëye ko gontaka nab nabi, bu nu jógee ci kaw suuf dugg ci kaw suuf, mu doon sunu yóbbal, ñu mën ko faa nekk ci biir suuf ba baa ñuy génnaat ci biir suuf, nekkaat ci kaw suuf. Ah, doomu aadama nag nii ci kaw suuf dana fi jóge dugg ci biir suuf, ñu tëdd lu yàgg, jóge ci biir suuf ñëwaat ci kaw suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Sunu borom ko ci Alxuraan karim. Ci suuf ngeen jóge, ci suuf ngeen dellu, da ngeen jógewaat ci suuf. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Tabarakallahu, looloy sunu bind. Bu nu ko dégloo benn yoon, ñaari yoon jàpp ñett, incha Allah daañu indi beneen bind bu bees, toftal ko ci bind bii nga xam ne mooy seeti xarit wala seeti ku feebar. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñu ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.